Discours am bu ngeen koy déglu, ne le statut du chef de l'opposition dañ koy consacrer ci réew bi. Cër yi mu war a am da koy am, taxawaay bi ñu war a am da koy am.
Macha Allah.
Moo tax ma jàpp ni on va vers benn espace public boo xamante ni dëgg-dëgg ñi am xam-xam te mate ko te mun a wax li dugg ci xelu sénégalais, ndax liy dugg ci xelu sénégalais mooy li leen yittee réew mi fan lay dem.
Mais loolu mooy dëgg.
Mhm.
On aura au moins cette classe politique boo xamante ni yàgg dañ ko rêvé.
Oui.
Dañuy nekk ci benn niveau boo xamante ni dootuñu tireeti le débat vers le bas, mais dañ ko tirer vers le haut si des questions yoo
Nekk ci ay débat de bas étage.
Waa ak di wax dëgg tamit.
xam dafa intéressé public.
Effectivement.
Su dee nag amul, ce sera une mauvaise nouvelle pour la démocratie, te jàpp ma ko.
Mhm.
Moo tax ma ne attention, Amadou Ba démb nañ ko xaar nan lay déterminer.
Oui.
Moo tax tout va dépendre ci orientation bu muy jox ëllëgam.
Li muy jël.
Te attention, am na fu muy mettre curseur bi. Ah non, dina doon jongante boo xamante ni
Te ñu ngi koy xaar incha allah.
Waaw, mais Nabou,
Merci.
ce sera une bonne chose pour la démocratie.
li ma si bëggoon dolli
En tout
Merci.
foofu mooy
Waaw, bu
cas
bu très rapidement,
gaawee ma jël très rapidement. Oui, très
foog ma ñëw de.
comme ni nga koy waxee, ma ne
rapidement.
Waaw.
Oui.
soo bëggee jiite réew, ñi nga bëgg jiite dañu xam sa lu bu lépp, duñu xam sa lépp, dañu xam sa lu bari.
Mm, mm,
Danga leen di wax dëgg, di doxal dëgg.
mm,
Xam nga président Diomaye mii, ba muy def meeting de clôture am, dafa dem ca Mbour taxaw wax, le premier ministre wax, mu andi ñaari soxnaam teg.
mm, mm, mm,
Allahu akbar.
Déclaration de patrimoine dafa war a am, ñu xam yow ñaata jabar nga am, xam lan nga bàyyi ak lan nga denc.
mm, mm.
Képp ku bëgg a jël réew mi, loolu da nga koy leeral.
Moom ñaar ñi moom ñaar jaar la wala benn comme ni ñu waxoon.
Ah, xaw ma ñaata la am de, mais bu fekkee bëgg na ko jël moom dina ko wax.
Benn lañ annoncé woon. Ah, am ñaar na benn moom loolu da ngay wàññi sa bopp.
Tafa, da nga ciy dolli, li nga ciy dolli très rapidement, comme ça ñu mën a dugg ci nag waxtaanu làmb, dugg ci CNG.
Wa dolli bi moom, madame, mooy sama xalaatu bopp su Amadou Ba vraiment bëggee taxaw, dafay génn.
Waaw. Mhm.
Parce que ndëgg sërëx yi may dégg, am na wala amul xaw ma ko, mais en tout cas et puis encore moom ci coalition la demoon, te coalition boobu tamit du nekkati coalition benn ba koy gar, xam nga du amati.
Waaw, ñoom dañu ngi defaru seen biir.
Bu xasee demee nii day tasaaroo, PS ñëw judduwaat nekk lu bees côté parti bu ne judduwaat,
PS a ngi wër boppam, libéraux yaa ngi wër seen bopp.
Mais même bu dul coalition, moom parti ba mu
recomposition mooy amaat.
Ah,
newoon sax génn nañ ne dañ ko
Te ay coalition nag,
exactement,
naroon a dindi.
coalition xam nga président Ablaye Wade vraiment
parfaitement raison,
Man nañoo xaar ba yàgg de.
ñor ga mu ñor moo fi indi coalition genre yu mel noonu, ñëpp sotandoo dóor mu daanu. Moom tamit bi ñëwaatee ñëpp ko sotandoo dóor mu daanu. Ma gis, tu vois, donc Amadou Ba bu fekkee ne bëgg na vraiment aura bi mu am ak dañ koy jiiñ deuxième chef de l'opposition.
c'est clair.
Te chef de l'opposition mën nañ ko jiiñ parce que moo doon moo yore woon, moo tappoon garaatu ki war a dem comme président. Mais parti ba daa am président, war a am secrétaire général boo xamante ne ak lu mun a xew moo doon kilifa ga.
Waay,
Moom dafa war na mu recette puis ba mu ne aéroport la waroon commencé. Dorénavant aujourd'hui à partir de ce moment nangam sangam.
waaw, affirmé wu
Indi bruit dem toog xam mooy kan peese boppam.
Te leeral tata Mimi li mu ko wax.
Gars yi ñëw ñu ko bëgg dañuy daw ñëw ci moom.
dëggantaan waaye
Mais nii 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 ñaar ñetti ñëw Amadou Ba Amadou non yooyu yu xewi la yu
dañ ko
Tata Mimi am na lu mu waxoon de.
bees moo war a ñëw.
dañ ko doon ganes.
D'accord, jërëjëf. Ayca ñu daal di dugg ci
Ay tigre.
Ak tata Mimi li mu waxoon, nee na ko mu leeral milliards yi.
axu làmb. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Xam naa ne ñu ngi xaar sorteem, te bu ko defee fii moo ñuy gënal, bu ñu wooyee ñu ñëw këram tamit, du
Ndeysaan.
Waa dëgg dëgg.
dëgg. Voilà, ayca dañuy daal di dugg ci
Yéen de kenn du leen woo, bu leen ko sax yaakaar yéen ñi. Kenn du jàkkaarloo.
Bu woowee kan
Non, yéen ñaar moom du ngeen dem.
Mais Abdoulaye Seydou Sow moom yàgg, ah, nañu xaar, nañu xaar,
Te loolu moom na ngeen ko teel a xam, du ngeen dem.
si da ngeen di dem ah.
nañu xaar.
Yéen kan?
Ah,
Ñoo ñaar ñii.
C'est quoi le problème?
Ñaar ñii duñ dem kër Amadou Ba, yow tamit nii duñ
Ça n'a rien à voir.
Tata Mimi
dem.
na yow man mi woote dialogue, man
tam maa ngi koy nuyuwaale.
Mais bokkul.
ragaluma loolu, su ma wooyee ma ñëw.
Tata Mimi maa ngi koy
Voilà, bu
Faites votre travail.
nuyu.
ko jaaralee ci Mamita it amul problème.
Seen liggéey ngeen di def di attention.
Ayca Tafa, waaw, bàyyi bàyyi
Loo xat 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 mu dugal.
Seen liggéey ngeen di def.
waaw.
Mu doon président de la République ku mun doon yéen da
Merci beaucoup.
Mhm.
ngeen di taxaw waxamul ko poser ay questions mu wax.
Waa dëggantaan.
Xam nga suñu président dañoo tàmm bu ñuy def seen ay waxtaan woo ñi nga xamante ne ñoom lañ jubu.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Def ak ñoom ay
Ay waay, waxal nga ñu.
Aha,
coordination li xew barki dem ci palais bi noonu. Le
Merci beaucoup.
jërëjëf.
directeur de la RTS ak su compagnon boobu mu àndal ay yaa xam ñëw toog di wax loolu dañ ko waroon sax def parce que mais yow ki nga àndal di wax di def lu la neex
Te ñoom ñëpp dañ leen bindal question jox leen ko.
Entièrement d'accord,
depuis des 20 10 12 ans pour kii toog di réguler ku bëgg a dépasser sax mu yemale la.
entièrement d'accord, entièrement
Mais
Dëgg la de.
d'accord,
c'était nul.
Tonton Tafa, dañ leen bindal ñoom ñëpp ku ci nekk la ngay posé.
Waaw.
La ngay posé.
Ñu indi booy bu ndaw boobu ko nga xamante ne avenir la peut-être le boy teint clair là.
entièrement d'accord. Ouais, grand
Diallo, Diallo,
Après li ñu koy wax ah toi tu es jeune, tu n'as pas
Diallo.
Diallo.
d'expérience. Alors que lui peut-être sax il sortait des choses yoo xamante ne c'est
Mais
Moo kooku li mu laaj moom la
intéressant.
bien sûr,
Ah li mu laaj ne
askan wi soxla woon sax nag.
bien sûr.
Mais loolu sax
Ah, man de
mais non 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 ah kii est petit et tais-toi jeune homme, il faut apprendre.
dañ ko préparé, dañ ko préparé la.
Danoo am sens ba demoo.
Da ngay woo sa opposant.
Woon naa dem.
Ma ne nit ki boo nekkee ci nguur di ko doxal da ngay seet fa muy méttee nga fay jëm.
Aha.
Ba ma toogee ak président de la République moom Macky Sall nii fekk ko muy seetaan RTS, dama ne ko président lu tax ngay seetaan RTS?
Waaw.
Mu recevoir ma nii man ak Farba Ngom nii à 3 jours bu muy recevoir les lutteurs.
Mhm.
Mu ne ah te RTS, ma ne ko RTS waroo ko seetaan. Soo bëggee yow sa yëfu bopp da ngay seetaan lu RTS parce que fii lañ fiy def c'est pas normal.
La neex rek ngay dégg de.
Aha,
Wa bi barke Cheikh Sidi Hadji Malick mu ne ko ñii
Te la la neex rek lañ lay wax.
billahi.
li ñuy def président Du yoon te amul la benn njëriñ. Ñi jarul ngeen di seetaan.
Pourtant da daan seetaan yeneen chaînes yi de, mais
Wallaahi azim.
Barke Alxuraan.
dafa ko doon daawul yéegal ñi muy àndal.
Ah, pour expliquer rek que ne voilà, noonu la àdduna yi demee quoi.
Ouais.
Da leen ko daawul yéegal.
Mais yow gisanteegoo ak Ousmane Sonko Diomaye?
Non, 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 pas encore vraiment. Ah, bind naa leen nag lettre de félicitation. Comme match bi ma féete le président, son premier ministre et ministre bi nga xamante ne sama titre la bokk, muy le ministre la madame la ministre des sports.
Macha allah. Oui.
Bind naa leen lettre de félicitation.
Mais mës ngeen gisee?
Ak Pape Alé Niang.
Mës ngeen gisee?
Kan, le président Diomaye?
Waaw.
Oui.
Non, non, vraiment mosuñu gisee.
Mosul.
Le premier ministre.
Ah si, gis nañu, seeti naa ko këram.
Gisante ngeen? Seet si na la.
Ñëw na jaale si sama mag Mbaye Guèye.
Ah waaw.
D'accord.
War na fa yar ak teggi nag ay wax yu rafet te jekk. Yaakaar naa mu ci réseaux sociaux yi ñëpp bëgg nañ ko.
Macha allah. Macha allah.
Ba mu fay ñëw politique taxu ko ñëw, ba may dem ci moom politique taxu moon dem.
Kañ ngeen daje nag ci politique?
Non, day mosuñu dajee ci politique. Man maa dem gis ñu koy tuumaal loo xamante ne xol nangu ko. Ma dëkk ci VDN bi, maanaam nag Ousmane Sonko, nous sommes à 500 mètres. Sorente wuñu.
Mhm.
Maa ngi dëkk ci VDN, moom mi ngi dëkk cité Gorgui gi. Alors que à tout temps nag ñu suñu rond point autopont dañ ko daan barricadé. Te fay char yu mag ak ba ca topp mooy rond point moom.
Waaw, moom kay rond-point yi naan.
Ba ñuy wooyee ko sa rond point Sonko la ñu ko war a tuddee.
Mhm.
Dañ ko daan barricadé. Man su ma daan dem oto yi ñaan dévier, mais comme que ak suñu popularité nii, ah champion jàllal, c'est xam nga. Ma jàll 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 jaar ba dem këram. Ba may ñëw dañu maa téye ma doo dugg. Ndax danga ko xam? May ne non, xamuma ko. Mosoo gis? Mu ne mosuma gis. Ak mu ne ma ah non, ñun suñu sécurité la ñuy def, il faut nga wax ba jot ko pour nga doog a dugg. May dem seen chef policier yëpp woo ma. Non, champion koy fekk ñu ngi toog ci benn 4x4, moom rek tëju. Ma ñëw, mu ne ma lan nga doon def bëggoon? Mu ne ko dama bëggoon seeti Ousmane Sonko, da nga ko xam? Mu ne ko non, mosuma ko gis à part les télévisions. Amul benn relation? Mu ne ko non. Mu ne waa explique ma affaire sécurité, mais yow icône nga yu mel nii, waruñu la sax jéem a baare, nañ la bàyyi nga dem. Daa toog bàyyi nga mu dem.
Mhm.
Ba may dem fa laa fekk ñeenti maire, pour lu xam ne importance Sénégal rek, ay ñoo xam ne ay maire élu lañu.
Mhm.
Fa laa fekk mënuñoo dugg. Am sax Chérif si fa laa ko fekkoon, ak maire bi dëkk direct la fa laa ko fekkoon. Ñooñu ñëpp fa laa leen bàyyi.
Mhm.
Man rek xuus naa ba dugg, ma dugg ci salle bi, ñu ne ah am ñu ñëw kott ma. Ils étaient contents de voir des gens comme nous ñu ñëw solidariser.
Mhm.
Noonu laa ñëwee, ñu ne ah wóor Ousmane, Ousmane mu wàcc ñetti ñetti escalier yi ak noonu mu tax la fe rek ñëw nii ma accolade ma.
Ndeysaan.
Li ma wax ak moom matul 30 secondes. Avant may génn sama kër, ku nekk ak may woo.
Loo ko wax?
Dugg na ci réseaux sociaux yi. Li ma ko wax, c'est pas compliqué.
Mm.
Loo ko wax?
J'ai dit tout simplement dama ñëw pour indi sama solidarité ak yow.
Waaw. Mhm.
Waaw.
Je suis du côté des faibles. Tuuma bokkul ak jëf. Lii nga nekk nag doo ci wéet. Afrique dina ci bàyyi xel, monde dina ci bàyyi xel, te xamal ne ñu ngi sa ginnaaw. Génn dem sama yoon.
Mm.
Fa la ma nguuru Macky Sall meree meree ba fa may waxee yow nii.
Waaw, mais tonton Tafa, bi nga defee loolu, xam nga bi problème mu Ousmane Sonko amee, moom ñëpp xam nañ li xew.
Waaw. Oui.
Ñuy matt jeunes yi.
Oui.
Comme ni nga ko waxee, yéen ñi dëkkee foofu, xaar rek ñu barricade leen.
Bien sûr. Hein?
Ku bu génn ñu dóor la.
Oui.
Ku sëqët ñu jàpp la.
Ah kay.
Période boobu loo def? Xam nga seetu Ousmane Sonko rek doyul. Te yow si sa kàddu bi nga wax léegi, da nga ne yow da nga nekk ci côté des faibles.
Oui.
Faible bi mooy la population.
Des faibles.
Lan moo nekkoon sa réaction ci boobu?
Sama réaction yi ci mooy fenn laa ko doon mën a waxee. Je ne suis pas sorti ci réseaux sociaux yi, mais fu ñu ma mës a dëkk mi dëkk micro ma wax sama xalaat ci lu mel noonu.
Mhm.
Ba yàggul rek, Yàlla xam ne sama xëy na sama Yàlla dafa ma may barke ci làmmiñ. J'ai dit récemment dans benn émission di demander le président de la République, suñu doom yi nekk ci kaso bi, suñu doom yi ñuy jàpp, suñu doom yi ñu nangam, libérer leen ndax ils ont Sénégal a besoin d'eux.
Mhm.
Wala teguñ ci une semaine sax yooyu commencé am. Jégool ci man de, mais loolu lu ma yëgoon la di ko wax. Saa bu ma yëgee doomu aadama dama tere wax. Subir naa ci dul jeex nag.
Lu mel na
Subir naa ci nangu sama passeport diplomatique autant de fois, oui.
yow mi ku ko nangu na bu
Ah, dama ne Ablaye Wade bi ñu ko wàccee, Ablaye Wade bi muy def élection yii passé ni ak président Macky Sall bu ñu ca paree, ah élection yi yooyu noonu dañu nangoon sama passeport diplomatique.
ku ko nangu?
2012.
Moo di posté moom man waa wax te ku ci nekk ba ma dajee yow dangaa ma loolu c'est pas normal, defaatal ma ko.
Ku ko nangu? Mais kan moo ko nangu?
Alors xam nga ku ma delloo sama passeport diplomatique. Madické Niang boobu temps moo nekkoon président, moo nekkoon ministre des affaires étrangères.
Président waay.
Moo ne ko sama boobu temps dañu ma gis rek may évoluer ci côté président Macky Sall. Moo dem di renouveler, ñu ma non non, c'est pas possible, kenn du renouveler, renouvelage nangam nangam la.
Mooy ci régime bu jeex bi.
Régime bu jeex ba.
D'accord.
Mais Madické Niang moo ko defaatal.
Après nga amaat. Waaw.
Ma ne ko sama bu jabar, mu ne ma noonu mu ñu defal ma si jabar non. Ba ma amee passeport diplomatique du tey de, attention ah.
Waaw. Mhm.
Passeport diplomatique mun naa ci waxtaan tuuti ci ay kii war na ko am ak kii war ko am. C'est pas dit que ay diplomate ñoo ko war a am ah. Y a des gens qui ont servi leur pays yoo xamante ne dañu mérité jox leen passeport diplomatique, te loolu ay loi la woon.
D'accord.
Bu ma fa jógee, même président Macky Sall bi nii, bu ma demee seeti Sonko dañu nangu sama passeport diplomatique Billahi walaay taalaay, bi Sonko ñëwee wax naa ko ko.
Mm.
Waaye président Macky Sall, man nag ma ña nangoon sama passeport diplomatique, ñooñu seen jëmi bopp, président Macky Sall moo ñëw ba sama kër jaale si Mbaye Guèye, génne ci poosam sama passeport diplomatique jox ma ko.
Moo ko àndaale.
Waaw.
Sur quelle base?
Waxuma ah, sur quelle base? Déjà bi njëkkee bi président Wade bañ ma defal sama passeport diplomatique, ba mu recevoir moom Macky Sall en France, dama ko wax.
Mu def ko àndaale la ko.
Ne ko yow sa jëm bopp. Non, moom ñoom bi Macky Sall ñëwee dañoo arrêté, xam nga dañoo arrêté woon moment boobu. Téye nangam nangam, ma dem renouveler, ñu ma non non, ça se fait au palais.
Est-ce que nekkoon benn appart rek Nabou pour jéem ko napp ne ko comme nag léegi?
Non, boobu Macky Sall laa àndal, mu gagné. Mu gagné.
Tafa, baal ma dindi téléphone bi, sa téléphone bi mën nga ko tegee, voilà.
Dafay vibrer.
Daal voilà, c'est ça, joxal mami rek mu téyel la.
Ma silence ko.
Super.
Bu ko silence jël.
Ayca.
Foo ma nekk, fu ma nekk dafa neex ne ah.
Waaw, dafa neex.
Baax na.
Après Bi ñu téyee sama passeport, ma wax ko, mu ne ah non non non, c'est pas comme ça, loolu warul am, yow icône nga.
Volume.
Ma ne ko même passeport, yow président Macky Sall amoo passeport. Ma ne ko sama passeport maa ngi ko am 1988, jógee Jeux olympiques de Séoul, def ay résultats yu palpable, dem championnat d'Afrique am fa dara, médaille d'argent, dem Jeux africains am fa médaille d'argent. À l'âge de 18 ans ñu sélectionné ma Jeux olympiques en 1988. Ba ñu jógee Jeux olympiques ya, ñu naan le brave tigre a fait de tananana, ci lañ ñu wooyee pare recevoir ñu, ñun ña demoon, ñu jox ñu ko nekk passeport diplomatique pour ñuy mën di voyager tranquillement. Boobu mooy continuer ba nëga nii, ñu koy répété. Waaye nag ku toog rek fekk faraloo ko woon wala ànd woon ak moom, mu bloqué la. Waaye après la koy joxaat. Li ma wax kay neex na. Mu dikk ñaa moo ma defaral. Président Macky Sall bu ñëwaatee, moom moo defar, ñëw sama kër jaale sama génn ko ci poosam na ma sa passeport bi ngoon wax ñu nii. Léegi ñi itam dañoo war a dagaat passeport yi. Ma demaat ci ñoom, defalaatal ma rek. Defalaatal kenn koo xam ne mérité na ko.